Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneeni notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.
Deuxième point bi du pont bu ndaw, pont la boo xam ni day jógee fële ca Dogol dem Pointe Sud, continuer dem Guet Ndar. Donc double pont la, du benn pont, ñaari pont lay nekk boo xam ni di ko jógee Sor dem Sindoone, continuer dem Guet Ndar. Te day am ba leen autoroute bi dana ñëw ba dana ñëw fii ba ci université. Autoroute Dakar Saint-Louis, 200 kilomètres d'autoroute. Fii léegi 2022, fii dans ci biir 2022, bu neexee Yàlla, les travaux de l'autoroute dana tàmbali. Mais léegi président Macky Sall, lan lañ desel? Lan lañu desel? Bëriwul, dana yokk. Yéen a ngi wax stade, mais bu neexee Yàlla, mais stade, projet stade bi dañ koy def bu sobee suñu borom, dañ koy def parce que fii nga xam ni moom lañ ko réservé, dañu am fa 293 hectares réservé, au moins une vingtaine d'hectares pour les stades. Ñu ngi koy liggéey. Projet boobu Amadou Niang laa ko jox, ñu ngi koy dox bu neexee Yàlla. Donc ñun suñu objectif mooy fexe ba Ndar nekk gën dëkk bu gën ci dëkk yi. Te ñun duñu waxantu, duñu tappale, duñu wax lu ñu def. Loolu nag lu tax mu mën nekk, c'est parce que président Macky Sall moo ñu jàppale. Bu yemoon ci mairie bi rek, amuñu moyen pour def ko. La mairie amul moyen pour def yenn travaux yi, état moo ko mën a def. Loo tax foofu Ousmane Ndiaye à gauche, moo tax feu Ousmane Massa Ndiaye, dans le cadre du précole, mu defoon ay infrastructures. Loolu moo tax ba ñu dénkee mairie bi, président Macky Sall jàppale ñu ba ñu am lii ci bilan, te di am ay perspectives yu nga xam ni njëriñu Ndar dong moo ci génn. Léegi nag jàppaleen ni am nay candidats yu fi nekk. Xam nga géewum politique, ku mu neex mën nga cee dugg. Nous sommes un pays boo xam ni pays démocratique la. Ku mu neex, si tu es éligible, mën nga cee dugg. Waaye loo mën wax, lamine bu rëy, mënoo def dara. Su ma ñëwee am naa programme, damay def lii, damay def lële, amuñu dara, mënuñu def dara. Yéen nag askan bi dañu am chance nekk dëkk boo xam dafa tudd Ndar, nekk commune de plein exercice depuis 1872. Xam administration, xam lan mooy commune. Ku yaakaar ne da nga ñëw nax ñu, da ngay sa bopp da ngay nax. Ku yaakaar ne da ngay nax population bi, sa bopp rek ngay nax, parce que la population mën nañu apprécier, te daañu xam lu ñuy apprécier. Donc ñun suñu rôle politique mooy dem fekki askan bi seeni ay biir kër, parce que am na ñoo xam ni xëy na dañ leen di këf.
Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneeni notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.